Kii mu ne ndax pirig dagan na, pirig jigéen, pirig.
Pirig, waaw, pirig de li am solo mooy xam naa ni masala la moo xam te ni ku ci wax ca téyoo mën nga cee indi ay lënt-lënt ba tax ñenn ñi daganal lu xaraam. Ndax ci mazhab mi ñun liñ jàpp mooy hunaaka farqun bayna al wad'i wal wasli. Waaw, sadal maliki yoon dañoo gis ni maanaam yonente bi li wax mooy was la, maanaam jokk la wax, jokk karaw.
Maanaam jokk karaw.
Jokk mooy nga jël karaw ga jokk ko ci sa karaw, fas ko, takk ko. Kooku moo xaraam ko, nas bi loolu la wax. Teggi nag kon teggi teg ko ci, kooku moom boroom xam-xam yu mazhab mi li gën a wér mooy dañoo wax ni dara nekku ci. Waaye nag dañ te yokk ni ci kaw mu nekk lu laab, ndax bu dee karaw doomu aadama la, xam nga karaw doomu aadama moom bari nay wax. Waaye li ci ëpp solo mooy maanaam doomu aadama ju faatu ñu dindi karawam, kooku mus la la, te mus la dafa xaraam. Maanaam nit am néew bu faatoo kenn amul droit dindi lenn lu bokk ci moom, rawat na nga koy jaay, rawat na bu fekkee ab cër la. Kon bu fekkee wér nañu périg bi jógewul ci karaw doomu aadama te jógewul ci sobe.
Doomu aadama bu faatu.
Bu faatu, même bu dee dund. Même bu dee dund, ndax doomu aadama bii dund amul droit jaay karawam, ndax karaw ab cër la ci moom, jaay cër dafa xaraam.
Bu ko dindee sànni ko nag. Bu ko dindee sànni ko fenn.
Bu ko
gaa yi for ko.
Loolu mooy yaakaar naa yombul moom, ndax prix dafa cher de. Waaw, kon daal li ñuy wax cheveux naturel nag bokkut ak perruque. Perruque bi nga xam ne daal da nga koy jël teg ko ci sa kaw bopp rek. Am na ci mazhab mi ñoo xam ne wax ne dara newu ci. Bari imaam Shafi day wax ne dagan na ci kaw sa borom kër nangu. Imaam Ahmad bin Hanbal dafa wax ni dagan na ngir aajo. Waaye ci mazhab mi moom dañoo wax ni dara nekku ci. Waaye lii may wax it lu ci mat a bàyyi xel la ci karaw ga xam ne jógee ndax ci doomu aadama jóge wala yu mel noonu, ndax laab nag laabut. Wallahu taala alam.
Jërëjëf suñu imam, loolu leer nañ. Kii mu ne ndax wat xef, xam nga jigéen ñi dañuy wat seen xef yi ngir di ko rafetal ak rafetal ak yu mel. Mu ne ndax Waaw, yéen.
xanaa yéen la bëgg a waxee xanaa. Waaw, yéen, waaw.
Yéen boobu, waaw.
Waaw, yéen daal dafay wax nas bu leer nañ. Xadis boo xam mi ngi ci sunan, wax ni Yàlla rëbb na ki nga xam te ne day wat ay yéenam mbaa mu koy wàññi. Ki koy def ak ki koy defal yépp Yàlla rëbb na leen. Loolu nag xikma bi Yàlla moo xam lu mu doon, ndax bu fekkee dañuy wax ni li tax ñu ne xikma bi Yàlla xam lu mu doon mooy karaw yi ci doomu aadama am na ci yoo xam ne dafa dagan ñu wat ko, am yoo xam te nii ñoo sib koo wat, am yoo xam te nii dafa xaraam ñu wat ko. Ci misaal sikkim dafa xaraam ñu wat lépp. Niki noonu ay yéen dafa xaraam ñu wàññi ko mbaa ñu wat ko, muy góor muy jigéen. Ci misaal, waaye tey jigéen gu amoon karaw koo xam te ne day mel ni góor, bu boobaa dañ koy wat. Bu dee bopp nag am na ñu wax ni maanaam dañ koo sib bu fekkee du aajo, bu fekkee dagg waralu ko, bu fekkee la aj wala yu mel ni dañ ko sib. Ala kulli xaal, booy wax rek mooy xikma bi ni xikma maanaam xarañ gi tax sharia araamal wat ay yéen wala wàññi ko, nekkul loo xam te ne lu ñuy mën a gis la teg ko loxo. Waaye nag day foofaa dañuy wax ni sharia moom kenn du contesté naan lu tax mu def lii wala lu tax mu def lee. Ndax su doon loola rek ku sangu ba set du ci génn mën ngaa dem julli, waaye te dañ naan demal jàpp. Kon xikma la yoo xam te ni Yàlla moo xam ne tax mu teg ñu ko. Dañ ko war a jëfee bu ñu ko digalee, bu ñu ko war a bàyyi bu ñu ko teree.
Nekk amul genn woyofal.
Déedéet, yonent bi daal dafay tar sax.
Xam naa ñiy rëbb dina bëri.